Am na fu ñu lay rawee, am na fu ñu lay jiitoo. Donc mu nekk benn argument boo xam ne aussi dafay jafe weddi. Donc c'est-à-dire que mooy ñoo la raw fuuf ci wàllu football. Fuufi ndolle. Est-ce que nag bon mooy expliquer défaite bi ñu am démb wala déet? Parce que football dafa évoluer maintenant ba dañuy wax ne amatul benn réew boo xam ne dafa ndaw ci wàllu football. Am na benn mag boo xamante ni bi am na presque lu jege 60 ans, ñuy seetaan no match bi, mu ni ma bu Sénégal demee bay tenir tête Angleterre ci wàllu football mondial, nga xam ni football évolué na bu baax a baax, parce que am na ñoo xam boo leen dellu si waatoon mosuñu woon xalaat loolu jamono dina dox ba yegg foofu. Surtout ci ay huitième de finale. Mu nekk ñaar yoo xam mun nga ko waaye fale xëy na défaite bi. Mais toujours ñu reconnaître ne am nañu équipe bu baax boo xam ni laaj na ay defaraat, laaj na ñu gën ko encadré waat, laaj na ñu toggaat ko comme ni ko technicien yépp waxee. C'est que li ma dul nangu daal mooy ay benn benn technicien yoo xam ñu ngi fii Sénégal, yow seeni saaku xeer.
Di sànni rek.
Di sànni Aliou Cissé, di sànni équipe bi. Mel ni football bàyyi da ngay dem rek paanu ndox ba ñu teg la, da ngay dem tànk sa pot. Te yow nga waajal ko ni ko ñëpp waajale, ñi ëpp la doole, ñi am championnat bu dëgër boo xam ne xëy na sax yow amoo ko. Après bëgg a toog fii parce que ab xam nga tuuti ci football. Loo yëkkati xëpp ko Aliou Cissé, loo yëkkati xëpp ko joueurs yi. Noonu la ñuy defati ba nga xamante ni bii am na ci booy yoo xam ne am na yenn commentaire wala discours yoo xam bu ñu ko déggee duñu sax jaar Sénégal. Foofu la ñuy jógee jël seen vol après dem ñibbi, doo gis dootuñu sax am courage yenn saa yi ci bëgg football. Yooyu aussi dafa war a dakk. Am na réew yi ñu ëpp doole. Ana Qatar? Du ñun bokk nañ ci ñi ko éliminé. Qatar lu mu ñu ëppul am na lépp, ñoo ñu ko ëpp lépp.
Absolument.
Te foofu lañ leen fekk, ñun bokk ci ñi leen éliminé. Donc foog ñu dem affaire ñu def ko sport quoi, sport.
Très bien. En tout cas, actualité bi loolu lay doon, xam naa pour toute la journée certainement on va parler de ça, mais l'actualité aussi, Mame Mbaye Ndiaye, bon, je vois que vous allez démarrer avec Tribune Sport, hein, pour après revenir sur ces députés agresseurs là qui ont pris la fuite.
Voilà, loolu dinañ ci ñëw, waaye lu ko jiitu damay nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi jàkkaarloo ñu seetaan, di leen massaw si sunu défaite bi nga xam ne Sénégalais yëpp démb yaakaaroon nañ ko. Man nag ñi may gën a massaw mooy jaaykatu mayo yi nga xam ne renforcé woon nañ seen stock, yaakaar ne kon bu ñu gañewaatee mbir yi doxaat na woon. Xam naa mbir yi dafay mujjee lamb si seen i loxo, mais man ngeen dem jënd rek ndax ay patriote ngeen, ay sénégalais ngeen, deretu sénégalais baa ngi ci ba tey, man ngeen dem jënd. Lajite gaa ngoog, ku si nekk explication bi ngay joxe, mais bu ñu fàtte ne kon ñun bu ñuy dem Coupe du monde, ñun gaynde bu blessé la ñu demee, parce que am nañ ay manquement. Ku ci mel ni Sadio Mané, équipe bu mu manqué, yaakaar naa ne blessure ba dana metti lool. Te démb Gana joué wul, am na ci ñu nga xam ne joué ñu, terewul nag yegg nañu fii. Ñu santee ko Yàlla rek te xam ne mënoon nañ fi bañ a yegg, mënoon nañ bañ a sax qualifier Coupe du monde, mais terewul jàll nañu. Loolu nag yéen kaay bi fi la génne, Tribune Sport tey moom la ñuy dooree. Aliou Cissé ma nga xam ne défaite ba si kanamu Angleterre, nee na kenn mënu koo expliquer. Ku si nekk am na explication nag, mais moom nee na inexplicable, kenn mënu koo expliquer. Man explication mu si gis mooy dañ ñoo mën dóor ñu. Angleterre moom mooy dem si li nga xam ne dañ ñoo mën dóor ñu di démb moom dañ ñoo mën rek dóor ñu. Quart de finale, Angleterre fas yéene jàkkaarloo les Bleus, gaynde ñoom France mi nga xam ne moom defoon na classement ba pare, xam na ne kon ñoom Angleterre la ñu dajal. Angleterre a ngoog, di ngeen xam ne Angleterre du pomme de terre. Tribune dafa ñëw ci Tribune yéen a kaay dafa ñëw ci procureur bi nga xam ne Yacine li nga doon waxtaanee. Nee na nag sàkku na ñu teg loxo ñaari député yi nga xam ne ñoo dal ci kaw Amy Ndiaye ñii bi dig dugal na ci ab loxom, mu ngi leen di wër nag fi mu nekk nii, ndax nee na député yooyu ba njombe li amee ba léegi delluwaatuñu Assemblée nationale. Assemblée nationale nag moom moo maanaam saisir maître des poursuites. Féministes yi ñi nga xam ne dañuy aar ak yelleefu jigéen ñi ngir ñu bañ leen a toroxal, ñoom it jóg nañu takku taxaw, nee nañu mbir yi duñ ko bàyyee mu sedd noonu. Yéen kaay bi dikk ci Bassirou Gueye mi nga xam ne procureur ba woon, moom la ñu tabb def ko ci bopp OFNAC, moom la ñu dégg ko OFNAC. Tabb googu nag jàppale na coow lu bari ba am na ci nag. Ñu bari nee nañ est-ce que war nañu ko fa teg, ñi ne buñ ko fi tegee war nañ ko fa teg, ñii ne am na profil bi lu mu ci man ci doon. Nomination bi daal controversé lañ fi gis. Yéenekaay bi dikk également ci Assemblée nationale. Rupture nee nañu naam am na, bu ñu sukkandikoo ci professeur Moussa Baldé. Nee na rupture am na, waaye du rupture bu baax bi moom kay, rupture bu bon bi la ñu gis Assemblée nationale. Professeur Moussa Baldé noonu la gisee victoire Angleterre contre Sénégal, huitième de finale, clap de fin. Kon match bi tas na, dañuy gàddu suñuy bagages, dañuy ñibbisi. Yéenekaay bi loolu la xamle. Abdourahmane Dieye, directeur de la douane, face aux récipiendaires, moom ñi nga xam ne dañ leen jaajëfal ndax liggéey bu rafet bi nga xam ne def nañu ko.
Ci drogue bi nga xam ne teg nañu ko loxo, yenn xeetu sinébar, yenn produits yi nga doon jéem rawatle, rafetlu nañu ko. Kon nag moom jaajëfal na leen bu baax. 125 milliards la ñu nattal comme budget 2023, ministère bi ñu dénk wàllum développement communautaire. Yéen kaay bi également dikk na ci. Ñu jàll ci grand place. Établissement Seydina Limamou Laye, fu mu nekk ni màgget na ba jéggi dayoo, màgget na ba jéggi dayoo. Ndongo yi fay jàngee sax wëratul sa ñoom.
Lii la syndicat yi war a kaas.
Ñoom ay prime la ñuy kaas, ndàmpaay.
Léegi nag te seeni naataangoo, école baa ngi waaj a daanu seen kaw.
Waaw, mi ngi waaj a daanu seen kaw de. École baa ngi lycée Seydina Limamou Laye ak résultat yu baax yi muy am. Concours général saa su ne ñoom ñu am ci ay lauréat. Nee nañu nag lycée bi fu mu nekk nii, soo moytul bu xëyee rek màbb ci kaw ndongo bu mu bett kenn, ndax artu nañu. Yéenekaay bi dikk na si Mamadou Diop, Mamadou Kassé, président du conseil départemental bu Tambacounda: nous investirons le président Macky Sall. Ñoom noonu la ñu gisee, président Macky Sall la ñuy investir. Critique yéenekaay, Mamour Diallo à la barre, point d'interrogation, ci mbiru Ousmane Sonko, Adji Sarr. Xam ngeen ne confrontation bi daanaka ëllëg la war a doon, ah suba mardi. Alhamdulilah, dina fekk ma dem tëdd di nelaw. Plainte contre Serigne Bassirou Gueye, dossier bi nag avancé na lool nag. Loolu moom yéenekaay bi dikk na ci. Xam naa li moo taxoon ñu jox la conseil ba nga war a ñëw fekk mbir yi. Ibrahima Touré, bon retour. Ñu jàll ci l'exclusif. L'exclusif dafa ñëw ci Angleterre bi nga xam ne ñu bëri tiitaloon nañ ko Sénégal. En tout cas lañ doon tiit mujj naa am, kon mujj na dóor Sénégal. Aliou Cissé moom def na ci ab jàngat, moom kii tàggat suñu gaynde. L'évidence, Diatara donc moom it troubadour, les charlatans, la bamboula. Mu mel ni kon nag Sénégal ak tàggat yaram gi, waa coupe du monde bi, ku si nekk na nga ko doon gisee. Moom dafa jàpp ni la chance pas avec le nouveau ministre des sports. Gis nañu ko nag. Kon nag moom bi Matar Ba demee ak suñuy moom ak ndam li mu andi, moom nag défaite la doore moom Yankhoba Diattara. En tout cas l'évidence moom moo gisee loolu. Tombé waral ay gaaf. Gis nañ pronostic yi nga xam ne defoon nañ ko sunu genre sëriñ si, petit marabout, charlatan ak gros mensonge yi. Mi ngi nii, ñoom ñett ñi ñëpp ku si nekk joxe woon nga nag ndam. Xam naa gaynde yi, waaye ñoo ngi nii phrase daal yi xëddeen. Waaye terewul nag gis nga bi ñu posté waatee vidéo, sénégalais yi dem toppaat leen te xam ne xel li ñuy wax dara du si am de, mais terewul lañ leen di toppati rek. Sénégalais moom moo bëgg koo xam ne nii day def buzz. Ñoom nag ñu ngi nii, ñoom Kounkandé, karama ko xaw ma karamaka ak keneen ki, ñoom ñett ñi ngi nii, li ñu waxoon dara mu ci. Angleterre corrigé na kon Sénégal. Yéenekaay bi dikkaat na ci Sidi Lamine Niass également ci l'évidence. Sidi Lamine Niass 4 ans après. Ndeysaan, tey ñu fàttaliku 4 at gannaaw ba Sidy Lamine Niass làqoo, la voix des sans voix. Sidy Lamine Niass yàgg na taxaw taxaw doomu aadama yi, askan wi, rawatina ñi nga xam ne waxal leen moom daanaka la voix des sans voix sax lañ ko daan tuddee. 24 heures dafa ñëw ci sunu lajj gi rek. Gis nga les lions de Cissé sans griffe. Am nañu ay griffe wallaay, waaye ñetti gaynde fu ñu dajox gaynde gu blessé moom, wax fa dëgg, pour nga génn ci dafay metti. Def nañ lu ñu mën, def nañ lu ñu mën. Dañu jàkkaarloo équipe bu am doole rek, waaye def nañ lu ñu mën. Bés yéenekaay dafa ñëw ci Qatar 2022. Suñu gaynde yi dóor nañu leen, ñetti gaynde yi defal nañu bagage benn gaynde bi mooy suñu gaynde de la Teranga. Ñi doon xaar nag, doon yaakaar ne kon mën nañu gàddu coupe bi wala mën nañ dem ba final wala demi final au minimum, gént bi boo fekk nañ doon nelaw rek, nañu yeewu te xam ne gént la. Agression de la députée de Benno Bokk Yaakaar Ami Ndiaye, mu ngoog, Ami Ndiaye risque de perdre son bébé. Yéenekaay bi dikk na ci jàngat ba mu ca def. Le Soleil yéenekaay, coupe du monde Qatar 2022, Angleterre Sénégal 3 bal ci dara. Aliou Cissé sélectionneur: il faut avouer la suprématie de l'Angleterre. Ñun ñëpp xam nañ ko, ñëpp xam nañ ne nag lu waaye bañ ñombar ñombax nangul ko ne dafa guddi nopp, waaye lu waaye maanaam bëgg-bëgg Sénégal xamal ne démb nag dañ ñoo man, Angleterre daf ñoo ëpp doole, dóor ñu. Donc loolu nañ ko nangul, te Aliou Cissé sax moom nangu na ko, teel a nangu dafay yombal ay duma. Enquête mondiale éliminatoire du Sénégal, élimination du Sénégal par l'Angleterre, des Lions désarmés. Yéenekaay bi foofu la génne. Khalifa Sall appelle la gauche autour de lui. Kon Khalifa Sall samp na ndëndëm moom ci boppam ci présidentielle 2024. Bokk na ci kon candidat yi nga xam ne ñoom ñoo sampagum seen dënd, mu di Khalifa Sall, Bougane Gueye Dany ak kan, Ousmane Sonko ak Malick Gakou. Ñeenti ñoon ñëpp pour le moment, ak Abdourahmane Diouf. Juróom yooyu lañu dañu amagum si ñuy sampagum seen ndënd. L'Observateur, Au lieu mu def cataclysme, cataclysme. Kon nag foofu la ñu mujjee huitième de finale. Angleterre dóor nañu ko 3 bal ci dara. Yéenekaay bi dikk na si Assemblée nationale, agression Amy Ndiaye, ñaari député yi fu mu nekk ñoom la ñuy wër ci Sénégal, kenn gisatuñu leen. Bi ñu defee njombe li ba noppi, daanaka réer nañu mër. Dig nag mi ngi topp seen ginnaaw di leen wër. Khalifa Sall, présidentielle 2024, samp na ndëndëm. Xam la ne nag kon amul bu amul koo xam ne du nekk candidat daal, moom du moom, ndax moom it samp na ndëndëm, fas yéene yootu toogu président Macky Sall gële. Le Quotidien, mondial des Lions battu hier. Mu mel ni kon promenade ba jeex na, promenade des Anglais fu mu nekk moom moo fa des. Aliou Cissé, on est tombé sur une équipe qui a mis beaucoup d'impact. Kon nag mu ngoog, loolu la ñu gisee. Kalidou Koulibaly moom dafa jàpp ne c'était une grande équipe d'Angleterre. Kon nag Angleterre bàyyiwul dara, dafa dem ba mu sës, joxe lépp, moo tax mu doon 3 bal ci dara. Omar Pène nag jaajëfal nañ ko, moom mooy ambassadeur étudiants yi, jaajëfal nañ ko sa Abuja. Yéen kaay bi dikk na si agression Amy Ndiaye ñii bi procureur sàkku nañu teg loxo ñaari député yi. Kon ñu ngi leen di wër jamono ji. Ñu jàll ci L'évidence, romb nañu ko, ñu dem ci Libération. Libération la ñuy jeexale at ñu dem ci Odia, l'aventure s'arrête. Kon nag yegg nañu ci cëppaandaw gi. Sunu gaynde yi wax fa dëgg def nañu lu ñu mën, kontaan nañu ñun, génteloo nañ ñu, révélé nañ ñu, mais finalement dañoo daj ci équipe bu nga xam ne moo ñëpp doole. Aliou Cissé nee na nag fier na ci ay ndawam, fier na ci ay joueur am, ndax def nañ lu ñu mën. Sadio Mané nee na on ira à la recherche d'autres trophées. Moom Sadio Mané nee na bu ñu tàyyi, bu ñu xaddi, am na yeneen trophée yu nekk suñu kanam, te yaakaar na ne comme mën na tegwaat suñuy loxo. Kalidou Koulibaly moom it noonu la gisee: on va encore grandir et apprendre de nos erreurs, mooy li El Hadj wax. Am nañu équipe bi ay ndaw yu nga xam ne ñu ngi si, te bu ñu leen tegaatee, tegaat leen ci yoon rek, benn coupe jombuñu, benn trophée également du ñu jomb. Yacine, ñu jeexalee Odia. Odia tey fii la génne trois lions yi ak Aliou Cissé mi nga xam ne mi ngi toog si banc jàlle beex ak gayndeem moom it. Je comprends mieux maintenant, lui a trois lions avec lui. Mu ngoog, kon nag moom trois lions la gàddu di dem, ñun benn lion la ñu am. Loolu moo tax mënuñu woon tenir ci kanamu Anglais yi, wan nañu seen bopp. Mais bon, Yàlla baax na, compétition mondiale la woon, am na yeneen compétition yu war a ñëw te Sénégal mën na ci am ndam. Suñu équipe baax na nag, xanaa ke dañoo dajeex ku ñu mën rek, ku ñu ëpp doole. Waaw, te ku la ëpp doole wan la ko, te dañu ko wan. Yàlla baax na.
Aywa Alaaji, ñu dem.
Li gën a fës ci boppu xibaar yi, ay réaction yu bëri ci week-end bi ci xeexoo yu amoon ci Assemblée nationale. Fexe ba nguur gi respecté accords yi ñuy signé woon ak mouvement syndical yi yitteel na bu baax waa SELS originel, ba tax ñu def ci ak pàttali seen diggante ak nguur gi. Dinañ wax itam ci li nga xam ni mooy benn camp boo xam ni ñuy def opération ak di taxawu jigéen ñi nga xam dañu am fistule obstétricale ci région bu Kédougou ak Tambacounda. 16 patient ya fa nekkoon, gis nañu ni 12 seen tawat moom confirmé wu na ci ñoom, am na ci ko am sax 16 at. Dinañ ci dellu soit. Sport, bay ma anta mbub la ñu ci àndal ci mondial yi ci gën a.